Poisson en papillote.
En papillote, Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé ci suba, xam nga bu fekkee da ngay togg ay recettes yu mel ni ay poisson war ay viande, tout le temps damay wax nañ koy accompagner ak ay légumes, parce que ñoom ñoo ñuy andil quand même vitamine yi ñuy soxla suñu yaram. Comme fii ñu am ci casserole bi ay haricots verts, gis nañ ko temps yi ci marché bi. Donc dama ko sauté sauté rek, Pape, ak tuuti laaj ak beurre Sofia, ginnaaw bi ñu ko baxalee ba pare, pour mu andi benn touche de Waaw, donc maanaam boo ko baxalee da nga koy xaw a tiital, maanaam du ñor noonu.
Ah, da koy baxal ba pare doo ko sauté. D'accord.
Après nga terminer deuxième cuisson bi, maanaam sauté ko ak tuuti laaj, tuuti huile d'olive ak tuuti beurre Sofia, nga xamante ne moom mooy terminer cuisson bi pour nga am brillance yi nga xamante ne moom la haricot bi di laaj. Maanaam daf lay andil benn effet brillance boo xamante ne beurre Sofia rek, Pape, moo koy mën.
Quand c'est bien sauté.
Mën nañ ko bàyyi ci taal bi, maanaam ci casserole bi, le temps que muy may expliquer les poissons en papillote pour ñu mën ko déguster.
Ana poisson yi? Man dama ko gisagul.
Poisson yi dafa am yi nga xam ne dama ko jot a dugal ci four bi, parce que quand même du ñu am temps boo xamante ni dinañu mën a defar yépp. Moo tax dama njëkk am yoo xamante ne dama ko defar, mi ngi ci four bi, mais mën naa defar deuxième papillote yi nga xamante ne moom mooy nekk explication bi pour sunu mbokk yi ñuy seetaan war ko mën a reprendre. Donc am naa fi oignon vert boo xamante ne dama ko tàggat. Da ngay jël maanaam papier cuisson yi nga xamante ne day jaay ci commerce yépp. Soo demee da ngay laajte papier sulfurisé wala papier cuisson.
C'est pas n'importe quel papier quoi.
Waaw, c'est fait exprès au fait pour nga dugal ko ci four wala muy ñor te du lakk.
Ok.
Maanaam du lakk, du takk, du am maanaam yi nga xamante ne papier daf koy joxe. Ñu jël poivron jaune ak tuuti maanaam oignon vert, def ko ci biir kayit bi, maanaam ci biir papillote bi, maanaam mën nañ ko wax de papillote parce que moom la ñuy jël enveloppé ci maanaam jën bi. Jën bi nag du dara lu dul cabillaud, fi ay des filets de cabillaud yoo xamante ne dañ ko jëndee ci marché bi. Ñu ngi ko jëndee marché Kermel, Pape, ñu bëri fa ay fans, ñoom tam dañuy béggee yeewu leen. Bu fee ay légumes yu frais wala ay poissons frais, ay poulet, da nga koy am facilement marché Kermel. Donc mu nekk ay filet de cabillaud yoo xamante ne da nga koy dem jënd, ñu génnee la yax yi, maanaam jox la juste maanaam li nga soxla muy jën bi, ñam bi, waa yàpp bi kase. Donc nii nga koy amee wala nga am ko entier. Donc ça dépend ci ni nga koy defee ci sa biir papillote. Donc joxorom tuuti sel ci biir. Donc am naa fi ay tomates séchées, ñoom tam dañu saf.
Tu nous as appris que xorom bi day naan ndox bi.
Waaw, donc loolu daf lay permettre maanaam bu génnee ñu mën a am li ci gën. Donc am naa fi ay tomates séchées yoo xamante ni itam dafa saf xorom, moo tax tuuti xorom laa def. Moom tam dañ koy def ci papillote bi, mën nañ ko dagg.
Tomate ban la loqati wala?
Tomate séchée, c'est des tomates yoo xamante ne dañ ko séché ba pare, maanaam dañ ko wowal ba pare, dugal ko ci benn bain d'huile, huile d'olive boo xamante ne wala huile de tournesol, moom lañ koy garder, maanaam moom mooy élément conservateur. Donc moom tam dañ koy def ci biir, day andi dafa am goût, maanaam dafa am goût, saf na xorom ba pare, am na tuuti cafka. Donc moom tam dafay génnee arôme yi, maanaam suñu fermé papillote bi dafay yàbbi arôme yi ci biir jën bi. Am naa fi olive marque Koutoubia, moom marque Olive Bianca, nga xamante ni c'est des produits Sofiex, Pape, moo tax xolliwuma ko këyit bi. Donc moom tam dañuy def ci biir. Donc jël tuuti maanaam dëwlin bi nga xamante ne moo nekk ci biir tomate séchée yi, tuuti rek, soxlawul muy bëri. Persil, coriandre, basilic, buñ ci am baax na, maanaam herbe aromatique yi nga xamante ne wax nañ ko keroog. Donc après suñu paree ñu fermer suñu enveloppe, tuuti citron, parce que le citron quand même se marie très bien avec le poisson, nga xamante ne bu génnee tam dina am plus de cafka. Donc après dañuy tëj kayit, maanaam def ko comme genre bonbon, enveloppé ko, soit ñu jël fil takk ko, wala ñu jël maanaam sunu plante yi nga xamante ne moom la ñu am ci gannaaw. Toujours mën nañu utiliser, mën nañu servir de fil pour ñu mën a takk sunu ay papillote. Donc Pape, nii rek lañ koy defee, dugal ko ci four bi pendant 10 jàpp 15 minutes, parce que poisson soxlawul temps bu bëri quand même pour ñor. Donc su génnee jox ñu papillote yi. Donc bii nii Waaw, bii nii ñor na.
ay ëmb la.
Donc su génnee gis nga jus bi nekk ci biir, maanaam sauce bi nga xamante ne da nga ko doon perte yépp ci plateau bi, papillote yi, cuisson papillote yi daf lay permettre nga garder ko. Donc boo ubbee gis nga les poissons sont cuits, affaire bi day mariné wu ci biir. Donc yaa ngi gis nga day am jus, am sauce ci biir, Pape. Donc daf lay permettre.
Wanal caat, wanal caat.
Waaw, caat de non, kilifa la, moom moo fi jëkk taxaw di laaj.
Ah, kilifa ngay woon, doo woon caat. Caat da lay dóor de.
Moom fii la taxaw sànq naan Kilifa du seetaan caat di ba.
caat da lay dóor de. Caat da lay dóor de. Eh, wanal caat nga di doo woon caat, kilifa ngay woon.
Ñoom ñooy dégusté.
Donc gis nga Pape.
Ceeb bi lay dóor de.
Cheikh Fona, non, du dóore moom, xam naa ne du dóore, non, du dóore, du dóore.
Da lay dóor léegi de.
Nurul kuy dóore, nurul kuy. Donc de toute façon ñoom ñooy déguster, Pape, soo leen dalalee rek après ma dem jox.
Mais ñëwal, kaay kaay ñu joxe léegi, kaay jox, kaay jox njëkk la jox caat de, boo ko joxalee da lay dóor de.
Non, kii caat du dóore.
Da lay dóor fii léegi.
Du dóore, du dóore.
Ay xaar ba nga bañ a jox caat rek.
Kon nañ ko jox.
Da nga toogee foofu ci wetam.
Non, du lakke, du lakke.
Ah, da nga ragal lu tàng.
Le temps que kilifa di wax, affaire bi day sedd.
Mais dafay ëff.
Non, day bañ ñu
Da ngay ëpp, da ngay ëpp.
Ay ca caat day ñam direct à la télé.
Je passe la fourchette à.
Merci.
Quand même bu ñu paree jàllale ko plat bi, Pape, juste le temps que ma yeggal yeneen rek nga dalal leen.
Saf naa.
Très bon, neex na.
Yow Pape Cheikh doo dem.
Léegi après nga jox.
Non, ku am gan ñu ñee la mbaa nga ñeetaate, donc nañ jox gan gi mu njëkk.
Voilà, gan gi moom Gambie la jógee quoi, et puis artiste, rappeur la, artiste la ah.